Te damay wax kat, waaye nun ñi ci ëpp su taalibe bi war nañ koo seetaat. Sëriñ bi lii la war a wax, sëriñ bi war naa wax, ak sëriñ bi lii la war a def. Loolu ku nekk ca loola na la wóor ni sart yi sëriñ bi santaane yow nekkoo ca, war ngaa xoolaat sa bopp. Ndax ab taalibe dafa am nu ko sëriñ bi jàngale. Dëggu ci bëgg sëriñ bi te Yàlla tax, dëggu ci bëgg sëriñ bi te Yàlla tax. Melo woowu nañ ko nafaraat, xoolaat ko ba xam loolu mi ngi ci nun wala déet. Te bëgg nag lu ko nit def am na lu mu ko jaral. Ku ne la mu bëgg am na lu mu ko jaral, am na lu mu cay def, donte kooko laaju ko ko wala loola laaju ko ko. Ndax bëgg yaar la, bëgg jëmm lay doon ak bëgg lu dul jëmm. Nit ki jëmm ji mu bëgg am na lu mu ko jaral mu di ko ca def, donte jëmm ji laaju ko ko. Leneen la nga bëgg it am na lum la jaral nga di ko ca def, donte loola laaju la ko. Ndax loolu ni ngi ñi ngi ci wala di dëggu ci bëgg sëriñ bi. Topp ndigal, ndax ñi ngi ci wala déet. Ndigal moo xam lu dëppook sunu bakkan la wala ndigal la dëppootu sunu bakkan, moo xam ndigal lu metti la wala ndigal lu woyof la wala lu diis la. Ndax loolu nu noo ngi ci wala déet, nañ dellu ci loolu xoolaat sunu bopp. Waaw, ndax nun rékki nan sunu tànneef? Yow boo nee rékki naa sama tànneef, lépp jox naa ko sëriñ bi, moo may tànnal, moo may jàppal, moo may bàyyil. Yow amatoo kàddu, ndax yow yaa tànn joxe sa kàddu. Kon yow amatoo kàddu, yow noppi rek moo la war. Tey déglu ndigal, fu ndigal la jibee nga jóg jëf ko jëfin wu rafet, waaye amatoo kàddu, yow amatoo xel moo naan nan def lii wala lii lañ war a def wala lii lañ war a wax. Déedéet, dangaa rikki sa tànn, yow amatoo looy tànn. Yow luñ la tànnal rek ca loola nga war a jàpp yow, ak nu ko sëriñ ba tànne nag sa yoon wut a nekk ca loola. Ndax kum doon ci nun kat kenn wóowu la ne la kaay joxe sa bopp te Yàlla tax, kaay ànd ak man ngir Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, kenn waxu ko kenn. Yow yaa seet ba mu doy la nga ñëw ne ah man kat damay fas yéene ànd ak yow, jaayante ak yow ngir Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Loolu bu ñu koy fàtte sunu diggante kilifa yi, nun noo engagé. Waaw waaw nag di su ko wax ne déet. Cheikh Amdi Moustapha al Karim neewa na ma Mamadou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma waaw ne déet xawma ko. As gor du ne waaw ne déet. Kon dañoo war a rékki sunu tànneef. Léegi nun yemuñ ju nun léegi waxuma la sax, dafa mel ni kon léegi sëriñ bi moom moo war a rékki ak tànneefam, bàyyee na ko nun taalibe yi nuy xalaataka yellaleeg lii la war a wax ak lee la war a def ak nii lañ ko war a doxalee. Déedéet, loolu suñu yoon nekku ci. Taalibe lan moo ko war? Ndigal lu mu njort ni daal ndigal war na faa jibe, na ko fekk jekk moom. Màggal ku ne xam na ne nees daan def. Yaakaar naa ne lii ma wax léegi, tàmbali njàngum Alxuraan mi, tàmbali njàngum xasida di ko def addi yonent bi ak addi sëriñ bi. La ca des mooy bernde. Nu màggal mën di tëddee, nun ko mën di doxale rek da ciy am, ak nu jamono mën di tëddee rek da ciy am. Sëriñ bi nag moo xam moom na mu koy amale ak na mu koy doxale. Loolu nun suñu yoon nekku ci, waaye nag noonu waaj ba jekk rek ba ndigal lu mu ne ay ca nu dox jëm ca loola. Loolu mooy sunu warugar, waaye du warugaru duggaat ci yeneen i détails. La ca topp mooy ñàkk a gaaral. Sëriñ bi def na mbaa wax na, donte ci sa biir xol la sax wërta am. Waxuma la ak nag gaaral goo xam ne dañ koy wax ñépp di dégg. Loola kon la gën defe naa ni mooy demaat seetaat sa bopp, wa illaa nga dem ca yeneen mbooloo ya nga xamante ni loola moom bañuñu ko fa. Waaye murit moom dafa am nu muy doxe, ndax loola waral wuute gi kat buñ yeggee ba bëgg a woyofal kilifa, loole dara du ko jar ci noonu. Waaye nañ ko nose woon, ki jiitu jiitu, ka ca topp topp ca, ka jiitu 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 nu rafet, ka ca topp topp ca toppin nu rafet. Yaakaar naa ne loolu lañu war di gën di dëgëral fu nu toll. Bàyyee kilifa ga boppam, bàyyee ko it sunu bopp. Loolu mooy li nu war nun ñëpp. Moo war ab taalibe, moo war ku ñuy tudd du tudd sëriñ bi. Kenn wur cee am benn xalaat lu may xalaatut ka fi nekkal sëriñ bi. Moo war a joxe ndigal. Ñi ci des ñëpp li leen war mooy nu doon ay taalibe yoo xamante ni ku ci ne waaj nga ba jekk. Ndax ku ne xam na ni ak lu mën di xew, jàng Alxuraan moom dees na ko def, jàng xasiida dees na ko def, tudd Yàlla dees na ko def, bernde yi sëriñ bi moo xam nañ koy doxale ba tey. Waaye lu ci ne nun taalibe yi lu nu war daal mooy ku ci ne la nga daan def ak fa nga ko daan jëmale jekk ca. Ndax damay ragal ni damay defee ni ñu ci bari dañuy xalaat buñ, ndax fi mu ne it jëf dafa am solo.
Yéene dafa am solo ci jëf, ndax bari waa na koo xamante ni buñ nee màggal war nañ koo doxal wala war nañ koo annuler wala war nañoo def li wala war nañoo def laa, ca ñay wax loola nag laay wax. Waaye nun li nu jàpp mooy fas yéene tënku ci ndigal, mooy lu nu war nun taalibe murid yépp ca loola, ndax loola mbirum sëriñ bi la. Waaye day bari ñoo xam ña cay rax, ndax léegi réseaux sociaux xam nga dafa yaatu. Am na koo xamante ni moom ab séeréer la, jàpp na ni moom bu daje amut wala la muy gën a xalaat ci màggal toujours mooy bernde, bernde yu ndeex yam fay jëfandikoo ca kër kilifa ga rek moom lay xalaat. Am na koo xamante ni commerçant la, moom li muy xalaat waxtu wu ne moom mooy nan lay def ba sama yëf jar. Am na ko usine la, am na ko transporteur la, am na ko nangam la. Kenn ku ci nekk nun boo xoolee nun ñi ci ëpp sunu njariñu bopp la ñuy jël teg ko ci sunu kanam, ak sunu bëgg-bëgg yi bopp la ñuy jël, ak sunu njariñu bopp ak sunu intérêt personnel la ñuy jël teg ko ci sunu kanam, yoo xamante ni yoonu Yàlla nekku ci, yoonu yonent bi nekku ci, yoonu sëriñ bi nekku ci. Dangay gis kuy xaati gonte nanga mënuñu ko ñàkk bañ a def, nanga mënuñu ko ñàkk bañ a def, waaye Yàlla taxut, yonent bi taxut, sëriñ bi taxut, boppam rek. Waaye kay wax loola nanga mënuñu ko ñàkk bañ a def, yow am na lu la war. Man ngay ne ci sab néeg kenn du la gis ngay dëkke jàng Alxuraan def ko addee yonent bi, def ko addee Sëriñ Tuubaa, sant la ci sunu borom sëriñ bi. Bu la neexee man ngaa tàmbali fi mu ne nii sax di def say berne di ko santale sëriñ bi sunu borom. Man ngay seet ñi nga dimbali, ñi nga tane nga di leen dimbali di ko santale sëriñ bi sunu borom. Loolu su weeru teree ku ci ne mën na ko. Man ngay seet kala Yàlla boole ci wàllu diine, muy sa kilifa, muy sa sëriñ, ngay yëkkati sa addee yët ko mu la muy jëmmal ci liggéeyal sëriñ bi mu di ca taxaw. Loolu amul waxtu. Ku ne la ngay war a jëf di ko jëmale sa sëriñ amul waxtu, amul bis, amul jamono, waxtu wu ne, ndax ki dox sa digganteeg sa borom tege ca di la ca teg, kooko amul waxtu woo koy sàkkal wala jamono boo koy sàkkal. Fu sa xel demee ci jëfal ko rek nekk ca te Yàlla tax. Kon yu ci baree bari nañuy maase di ko bàyyi xel, ñu bàyyi xel ñiy wax li leen tax di wax. Loolu lu ama am solo, lu ama am njariñ la, ndax bari waa na nun ñu ci bari ñiy wax li sëriñ bi doon di jàngale, waxuma la jéem koo jàpp wala jéem koo jëfe, waaye gëstuwuñ ko sax. Te loolu defe naa ne moo gën a war ci nun ñëpp nu xam ko. Sëriñ bi moom yitteem jëpp mooy yitte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëggam gépp it mooy bëgg-bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy li tax suñu borom wàcc ko ci kaw suuf, mooy jaamu Yàlla te teg ko ci sunnaam yonent bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy tax loolu yi nañ koy bàyyi xel bu baax, tey bañ di dugg ci werante yeeg commentaire yeeg yute nga di ci dugg di ca jeexal say waxtu te du la amal benn njariñ.